Donc dañoo annoncé léegi que ni soxnaam dafa wàññeeku. Aussi tamit Jimbori, boo ñu amoon loo ñu mun a waxal ci nga xamante ni moom mooy Ibrahima Mbaye Sopé mi nga xamante ni soxnaam wàññeeku na léegi nii.
Waaw, xam nga Ibrahima Mbaye Sopé dañ koy jaalee et puis ñu ngi koy jaale soxnaam si. Wante nag àddina demal ma ñëw la. Mais Sopé, soo ko bëggee xam, man dama koy dégg. Xam nga, muy nit ku baax, ku bëgg lu yiw nag.
Waaw.
Parce que am na ñu fi nekkoon ñu ma doon dégg. Parce que da artistes yi day am ñu nekk seen diggante, xam nga, ak affaire yi quoi.
Moroom artiste.
Am ñu fi nekkoon di saaga. Soppe woo leen ne leen bàyyi leen lii, def leen lii, def leen lii, loolu for naa ko. Te loolu ku nekkul nit ku baax, defe naa doo xool lii waxu naak lii waxuwul. Kon Soppe ñu ngi koy jaale aussi bu baax. Di artiste bu mag. Yàgg fii tamit, lu mu am théâtre la koy dugal. Wax dëgg Yàlla, parce que produit yu bëri moo koy def. Di jéem lu mu mën ak lu mu munut. Ñu bëri fii tamit moo leen jàngal théâtre, ñi mu jàngal bëri na.
Ah bon?
Ñi mu dimbale aussi bëri na. Bëriwul looy dem ci festival te doo fa fekk nit mu ne la Soppe moo ma jàppale wala Soppe moo ma dimbale. Kon ñu ngi koy jaale jabaram jooju. Yàlla na àjjana di këram. Moom itam, moom mi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxo ci moom it ak njaboot gi mu fi bàyyi ci barke yonent bi.
Allahumma amiin.
Waaw.
Alors yaa ngi koy wax léegi, mu nekk nit koo xamante ni nii lu mu daan joué da ko daan bëgg aussi tamit civilisé, yaa ngi koy wax léegi. Donc mu ñàkk ki nga xamante ni moom mooy soxnaam tey, boo amoon kàddu yoo koy dénk, lan nga koy dénk, Jimbori? Tey boo amoon kàddu yooyu dénk Ibrahima Mbaye Sopé, parce que ñàkk soxna dafa metti.
Waaw, xam nga tey diggan couple, kenn dem bàyyi fi moroomam dafa metti.
C'est ça.
Sooy wax.
Taal micro bi.
Sooy wax. Sooy wax. Loolu ñi ko xamul dañuy duñ ci xam dara daal. Mais imaginel tey nga miin nit rek mu dem yoonam bala yow kese.
Rawatina soxna.
Segam sa xarit mooy dem nga am problème sa xarit. Asantamaak ku xam ne boo yeewoo mu yeewu, boo toogee mu toog, boo jógee mu jóg, mooy sa genn wàll, parce que boo demee liggéeyi, sa soxna ngay bàyyi ginnaaw, te boo demee lépp loo war a lekk ak lépp moo koy def. Kooku nag bu fekkente ne dafa dem bala lu metti la. Mais day li ma koy dollil mooy Yàlla moom bi muy indi soxna si tàgguwu ko. Bi muy indi Soppe aussi tàgguwu ko. Yàlla moo dogaloon ni dañuy daje ci àddina. Yàlla mi ko indi woon te tàgguwul kenn moo ko jëlaat te tàgguwul kenn. Loolu rek laa koy dolli nag, na muñ. Na muñ.
Donc léegi lan la mun a def ci artistes yi? Donc da ngay gis ñoo xamante ne ci artistes ñu ci bari, Jimbori, yaa ngi gis jubóowuñ seen biir rek yu demee noonu. Donc gis nañ jamono ji dese yi bari, di leen ñaanal suñu borom xaare leen àjjana. Tey boo amoon looy dénk artistes yi pour mu rafet, lan nga leen di wax?
Non, xam nga seeka yéen da ngeen naan artistes yi, artistes yi. C'est-à-dire yéen da ngeen di jaawale artiste ak décor, du benn. Ibrahima Mbaye Soppe nag artiste la.
Ndeysaan.
Xam nga tey boo naan artistes yi dafa am ñu juboo, am ñu juboowul. Artistes yi pire jotewuñ dara. Dafa am ñu wàlli si. Ñu wàlli si nag te xamuñu li ñu wàlli, li ñu wàlli tey, parce que aar balaa muy doon aar, dafa am ñu ci jiitu woon di ci sonn.
Ndeysaan.
Torox ci, torox ci, waroon cee tedd. Faf yi ab nit yi ñëw, am ñu ñëw ne aar jarul jàng, jël ay nit, parce que fan yële dégg naa journaliste yi di wax ne waaw dafa am ñu xam ne dañ ñu copie. Réseaux sociaux bi, lii ñu wax ko, laa ñu wax ko. Ñoom xëy nañ fii génne théâtre te jëluñu théâtre kat yu mag yi. Jëluñu manjoon, jëluñu diw, jëluñu kii. Xëy xëy rek créer seen benn série, jëlante seen biir, nañ ko xoole foofu. Li indi loolu mooy indi lii. Mais pëccoxoo bi ñenn dong la, mooy ñi nga xam ne sawaay xoola aar dafa nepp. Am ñu daw dugg ci biir, ñi daw dugg ci biir te bokkuñu ci ñoo indi problème bi. Parce que gisoo le mot aar, xam nga luy aar?
Mooy lan?
Lu tax ñu koy wooyee aar?
Waaw.
Aar li sa maam bàyyi moo tax mu tudd aar. Boo demoon tey Guinée Bissau, aar la ñuy wax. Boo demee Guinée, aar la ñuy wax. Boo demee France, Guinée, aar la ñuy wax. Boo demee Amérique, aar la ñuy wax. Léegi le mot lu tax mu yem ci aar, artiste. Ñun artiste, aar li sa maam bàyyi. Boo aaratul li sa maam bàyyi rek, nekkatoo artiste. Ba pare da ngay gis ñoo xam ni vraiment li ñuy jouer ak culture dëkk bi sax du ànd. Wax dëgg Yàlla, mais sopp dalul ñoom Soppe ñi, parce que ñoom Soppe fi ñu newoon démb ak bërki démb ba tey ñi ngi fa. Xam nañ norme aar, xam nañ lan mooy aar.
Xam nañ nan lañ koy defee, xam nañ lan mooy affaire bi daal. Ay artistes yi, coow bi muy bëri ba léegi déggoo soppe ñu ne la day coowaloo, mosoo ko dégg de. Mosoo dégg Kader Sipini mi mu ne day coow. Yaa ngi dégg ñoom Aline Badara, mosoo dégg ñu ne dañuy coow. Yaa ngi dégg. Déggoo ñu ne dañuy coow de. Leyti Fall dégguloo ko ci. Dégguloo Mansour Mbaye ma jaaga. Dégguloo ñooñu nga xam ne dañoo dund aar galleeru ko. Mosoo dégg ni dañuy coow ñoom Mamadou Camara lees dégg gisoo kenn foofu di artiste vrai yi nekk fii di xuloo. Ay faux artiste ñoo fi nekk. Ay décor. Fexe ba ngay moom fecc sax léegi dañ koy monter.
Waaw.
Dañ naan la yëkkati sa benn tànk yëkkati, ñu yëkkati sa beneen tànk nga yëkkati, ñu ne la defal nii nga def ko, ñu dem monter ko boole ko nga fecc fecc mi.
Te bu njëkk ba mel woon noonu.
Amul woon loolu.
D'accord.
Théâtre nii buñ joué rek, bu ñu tegee di joué, da ngay xam ne ñii ay joué kat la. Mais am na ñu xam boo xamul lan mooy joué, xamoo luy théâtre. Ku dugg rek nga ne waajaa ngi nii. Te ba pare gars yi sax ay film cinéma la ñuy joué, ay film ñag la ñuy dippar ñi nekk fi di ko joué. Lu ci ëpp ci seen film, sama yaay nee na daf ma koy may, du ma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, nañ ko ko jox, papa jee ko tëddee, tante ji, yooyu kese. Ba pare mun nañoo joué 90 minutes doo xam seen tur. Gisoo bu ñuy joué da nga naan booy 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 nii nga def, booy nii laa def, kee gaayen gaayen gaayen, jigéen ñi doom nday nii nga def, doom nday nii laa def. Te bu njëkk ba da nga daan dégg soppe woo kii naka la tuddati, Yàlla na ko Yàlla yërëm, naka la tuddati waa ji génnoon àdduna te mu yoroon njëkkoon a yor mbëroo di, naka la tudd waaye ñu ngi koy fàtte artiste boobu. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi da ngay dégg mu ne ko diw, mu ne ko diw, gumba gi daan ki nga xam ne bëtam neexul dafa daan teel a xam ne diw ak diw ñooy def dialogue.
D'accord.
Xel mi di ubbeeku muy comprendre. Mais léegi li ñuy joué nii doo ko comprendre sax. Mais soppe daal yaa ñu ngi koy naqarlul, bokk ak moom naqaru jabaram ji. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana si barki yonent bi.
Allahumma
Vraiment lu baax li mu doon lebleet, Yàlla na ko Yàlla fayee ginnaaw soxnaam si mu gis ñu bëri ñu ko jàppale si barki yonent bi encore.
Allahumma amiin. Mi ngi noonu comme nee naa leen loolu dañoo toog léegi rek yëg ko ci xibaar bi, moo tax ma ni nu ñu def rek Jimbori def ci li nga xamante ni moom mooy témoignage. Comme ni mu ko waxee noonu Ibrahima Mbaye Sopé aussi ñi ngi ñaanal sa soxna boobu suñu borom xaaree ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Donc Jimbori dañuy dugg ci biir waxtaan bi. Waxtaan bi ñu ci dugg mooy ñeel Amadou Ba mi nga xamante ni moom la président de la République tànnoon pour mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Naam bu mu ko nekkee gis nañ ñu bari ñi nga xamante ni démissionné nañ, ku ci mel ni Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, ba ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Donc sànq moom ni ngi doon def déclaration, xamal nañ Sénégalais yi que ni day jàppale ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga tey ma wax la benn affaire. Abdou Khoudia, waxoon naa la ko fii, dinaa la ko waxaat. Gis nga tey jii nii Aly Ngouille Ndiaye, yaa ngi dégg, Amadou Ba, yaa ngi dégg, Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao, lé ñooñu tubéy paate képp ca boole la.
Mame Boye Diao. Maanaam.
Léegi opposition bi.